Bi. Waaw, jërëjëf Mame Khalil, jaajëfal Mame Mbaye aussi, kàddu yi am na solo trop. Xam naa dañuy ñëwaat rek ci dernier point bi. Peut-être xaw ma ndax kii réseau mu am problème wala ci mbir mi la, mais dégg guñu fi sonnerie, wante mu ngi noonu. Ku bëgg a bokk rek, ni ko Khalil, Mame Mbaye waxee léegi rek, nga contacter 275 11 48, 76 275 11 48. Kon mu ngi noonu, mooy numéro bi lay tax a bokk ci émission bi. Su ko defee ñuy ñëwaat ci le professeur Ibrahima Ciss. Ginnaaw bu ñu waxee ci wàllu critère, ñu fal la ci ay critères, te am nañu sax écho que ni ci critères yi bokk nañ ci candidat bi dafa war a xam zone bi fi nga xam ne moom nga ne moom nga bëgg jiite, jaadu na nga xam ko. Loolu muy benn. Bu fekkente ni xam nga gox bi, bu fekkente ni am nga compétence, bu fekkente ni ba 20 critères yi mët, normalement xam nga yan attente la population bu Kër Moussa am. Boo ko doon tënk, lan la population Kër Moussa di xaar?
Waaw, population Kër Moussa li muy xaar bari na. Xam naa ne daal mar nañu.
Maanaam?
Mar ndox. Dëkk yi même ñi nga xam ne am nañu branchement SDE wala Sen'Eau, ndox mi eggul fenn fi ba léegi. Am na ñuy rocc ay robinet mbedd, mais ñooñu ñoo tane ñi nga xam ne sax ndox mi bu ñëwee tey, suba du ñëw, wala ñi nga xam ne dañuy couper seen robinet ndax dañ leen a branché ci réseau forage yi, demaguñu Sen'Eau.
Li ngay jund mooy le problème du zone sud.
Zone sud, il y a un problème réel d'eau qui se passe dans la zone sud. Donc loolu problème la. Côté, waaw, boo demee Tuuli Landu dem ba lenn, parfois dañuy am problème yooyu. Donc là, c'est un problème réel. Mais bu dul loolu kese, mais gox bi dafa lëndëm. Courant bi, waa ASER def nañuy effort, mais ba léegi am na gox yoo xam ne extension bi dafa poser problème. Mais njàng mi, mais est-ce que xam ngeen ne ñun fii benn CEM moo am suun Kër Moussa, amoon benn ñu def ko lycée ak benn ñaxit, jeex na. Ci 36 villages, yoon yi baaxul, nit ñi bu ñu waree jàngi, distance entre village ak village, xale yu bëri ci la ñuy bàyyee jàng dem defi leneen. Ça, c'est un problème réel. Mais environnement bi, problème sérieux la. Est-ce que am ngeen ci dëkk boo xam ne am na tuurukaayu mbalit waay? C'est un réel problème. Nit ñi ci àll bi la ñuy tuur mbalit yi, mais bu yàggee dinañ am dem ba dañuy am problème fu ñu koy tuur. Pour le moment garaawul parce que àll yaa ngi fi, mais xam leen ne suuf su ngeen gis tey rek, Masamba ak Mademba ñoo ko moom. Mais bés boo demee tey ba ëllëg ñooñu dëkk si, fan la nit ñi di tuure mbalit? Donc ça, c'est un problème réel. Ñaata dispensaire moo fi am? Suud moo am benn, Kër Moussa am benn. Waaye léegi ñi ci des ni ñuy def? C'est un problème réel dans la commune. Donc yooyu ay mbir la yoo xam ne gis nga nit ki lu ne fàng, dama ne kenn du ko jeex. École yi fi nekk, primaire yi, mais classe yu bëri dafa màgget, école yu bëri ci am clôture mooy loolu. Étudiants yi, ban accompagnement lañ leen accompagner? Suñu jigéen ñiy jaay ci marché yi, am na marché yi bu ñu ko amee mënuñu ko écouler, ci perte la ñuy dëkk, ci perte. Soo demee zone sud, non, du moins boo demee zone nord, seen wanag yi boo fa demee, soble yaa nga fa ñu teg, day yàqu parce que amuñu ay chambre froide yoo xam ne mën nañ ko fa denc pour que après ñu mën ko jaayaat au bout de quelque temps. Donc maanaam su ma doon wax problème yi, li ma wax ne yaramu màgget la, fépp mooy metti. Boo ñëwee ci sport bi, sport, benn sport lañu fa mën a pratiquer? Amoo fi terrain basket, amoo terrain handball. Xale yi mënuñ def athlétisme, mënuñ def karaté, mënuñ def judo, mënuñ def basket. Waaw, finalement lu ñuy def? Nawetaan rek. Mel ni xale yi daal dañu war a gëmloo ne football rek rek moo fi ne, mais yi fi nekk bari na, bari na. Mais nit ki da ngay miin kasara ba da ngay jàpp ne lii jomb na ma, alors que yow tu le mérites. Te fii compétence yaa ngi fi. Ñi nga xam ne ñoo fi liggéey, ñu am fi ay entreprise wala initiative bi ñu am ni entrepreneuriat bi nga xam ne moom la yéen waa Palor TV am. Mais lii yéen a am seen ak xereñu bopp ak seen njàmbaaru bopp ngeen taxawal ko. Mais est-ce que commune bi mu ngi leen di accompagner? Est-ce que commune mu ngi accompagner yeneen jeunes pour que ñu am initiative yu mel ni ci yeneen domaine? Waa Give One Project maa leen di gis ci commune Kër Moussa ñu commencé dugg, mais est-ce que commune bi mu ngi leen di accompagner? Donc dafa baax nit ki nga xam yi nga xam ne moom moo war a dugg ci gox bi, parce que ñun mérite nañu lu ne, mais dañoo gëm loonu waruñu am dara. Di gis nit ñi di leen ñee ñoo xam ne yaa leen fa teg.
Gis-gis boobu moo war a changer. Moo tax ma ne dañu nekk ci ère bu bees. Waxuma ñu tourner page bi. Gis nga livre boobu ñu doon utiliser, dañu ko teg fële, ñu changer de livre.
Mais dañuy am problème ci li nga fi tënk yëpp ni population moom la soxla, te effectivement on en a besoin, parce que wax naa sànq ni commune bu Kër Moussa dafa nekk zone de tendance. Fi ñu jëm dafa am ay réalités yu bëri dafa yoo xam ne dafa converger vers la commune de Kër Moussa. Mais projet yooyu nga lim yëpp yëpp, xaw ma ndax àgg na ci ay milliards wala déet, mais souvent on nous dit que non, budget mairie bi àggul foofu, wala peut-être du suñu compétence. Loolu fan ngay jëlee loo xam ne peut-être bés boo fi toogoon nga mën a réaliser lenn ci li nga wax yëpp?
Waaw, xam nga ku fi toog 5 ans, bu la waxee ne sax sama budget mënu ko, di nga ko mën a comprendre. Waaye ku fi toog 20 ans nag, sëñ bi nag, xanaa doo ma ne ci 20 ans nag mënoo lijjanti yooyu yëpp. Lay dafa jeex, on comprend, mooy yu matewu ko, mais bu ñu fàtte ne 20 ans la fi gars yi def. Beneen bi mooy, gis nga alal yi mu ngi fu ne, yaay xam kër yu baax yi rek nga fay teg sa loxo. Mu mel ni damier rek, boo xamul kër yu baax yi dafa pousse sa pion ci defet ngay dëkk de. Fii dafa jot nit ñi monter ay projet, wut ay partenaires, voyager ci li indi. Warul toog di naan, nekk di lekk lu neex, naan lu sedd, nelaw, dawal ay oto. Déedéet, mairie dépassé na loolu. Mairie dañ laa teg fii pour que nga nekk lugat bi lugatal nit ñi, nga indil leen. Dafa am lu ñuy wax la coopération décentralisée. Am na gox yoo xam ne tey soo demoon tey, seen ambulance ñu nga fa. Boo demee Europe tey, oto yi dawatul, dañ ko fay teg, mais yaay mën a dem foofu expliquer leen ne man soxla naa lii ak lii. Am na ñoo xam ne ay ONG la ñu yor, dañuy yor ay milliards dem bàyyi ko fi, ñu ne ay œuvre caritative la ñu, mais ñooñu tant que fëggoo seen bunt, mais duñ la mën a dimbali. Loolu c'est un. Beneen bi mooy, mais ñun suñu biir war nañu mën a dimbalante entre Kër Moussa, Jandeer, Pout, wala ñu seet ay villes yu ñuy jumeleel, ñu mën ñu jàppale ci lenn li. Am na ci loo xam ne dafa laajul yenn coono yi. Xam nga lu mu laaj? Sol sa dàll, ñaq nag wuti ko. C'est la seule et unique raison ou bien la solution pour que nit ñi mën a génn ci li ñu nekk. Mais ñëpp xam nañu ne budget yi ñu am ak décentralisation, les neuf domaines de compétence, am na ci yoo xam ne yow doo ko mën. Mais nag doo ma wax ne commune ya nekk ci Kolda di am yenn yi, ñoom dañ ñoo ëpp budget. Demal ci communes yi gën a sori tey, mais dañuy régler seen problème yi gën a terre à terre. Mais boobaa xam nga lu koy indi? Nit ñi ñooy fàtte seen bopp, xalaatal askan wi. Man bu ma nekkee un conseiller, ma commencé yor yenn somme yoo xam ne sama salaire mayu ma ko te liggéeyu ma fi lu toll noonu, war nañu xalaat est-ce que du li waroon jëm ci askan bi dañu ma def sama poche ma koy dunde. Nit ñi il faut que ñu delloo si éthique. Xam nga lan mooy éthique? Mooy njub. Lépp na tegu ci njub, lépp na tegu ci yéene askan bi, bu mu tegu ci naxe, bu mu taxee ci tege ci corruption. Ay nit ñu baax rek ñoo fi dëkk, ay nit ñu bëgg lu baax ñoo fi dëkk, mais pourquoi mënagu ñoo am loolu? Mu ngi mel ni nga mar ndox, nga dëkk ci wetu teen bi, mar di la rey.
Waaw góor waay.
Loolu erreur la.
Jërëjëf, jërëjëf Ibrahim. Sànq dañu ci biir waxtaan wi, da nga développé yu bëree bëri yoo xam ne am na solo lool, mais li muy am am solo dafa am finalité boo xam ne il faut ñu franchir étape yooyu doog àgg ci loola. Ndax yi ngay wax yépp, pour nga mën ko réaliser, foo nga dem élection, foo nga gagné, foo nga doon maire yor responsabilité bi. Mais bala ngay def loolu, foo nga li nga def, laajoon naa ko mais dama koy réitérer pour nga fàttali ko, foo nga massifier sa parti ou bien mouvement bi. Fonds boobu ngeen di massifier wala moom ngeen di campagne, disponible na, disposé ngeen ko, wala caution bi nga xam ne moom ngeen war a joxe pour ni ñu ko waxee, officialisé nañ ko déjà, mais caution bi ndax yéen a koy joxe wala naka la war a demee? Ci Yewwi Askan Wi la war a jógee wala boog ci yow ci sa bopp, ci parce que dégg nañu say action ci xaw ma ONG lañ koy wax wala institut yi nga xam ne say relation la, wala ci foofu nga ko war a jëlee, wala loolu laa lañ bëggoon a laaj.
Nga baal ma, dama fàttewoon question boobu. Xam nga ñun ba ñu ñëwee bootu ci Yewwi Askan Wi rek, lépp lu jëm ci caution Yewwi Askan Wi moo koy fay. Maanaam waa PUR, waa PASTEF ak waa Taxawu Sénégal ak ñañu ko bokkal, am na ñeneen na ñoom ñooy cotiser, génne xaalis bi, ñun ñu yóbbaale ñu géew. Donc ñun loolu du nekk problème. Bon, bu dee ci wutum mbooloo mi li nga wax, ay carte mooy fale. Yàlla dafa dogal ñun de, Yàlla daf ñu may benn doole joo xam ne, xam nga politique du ëmb, day xëy wasin. Dafa benn waaye dafa ma ne waa yéen wàcce gu leen sur le terrain. Ma ne ko nag bu leen jaawale yëngu ak yitte. Denzel Washington di wax ne "Don't confuse movement with progress."
Xam nga nit kiy bouger bokkul ak kiy progresser, ndax bu ma nekkee ci biir salle bi di wëndeelu, maa ngi bouger, waaye dew ma fenn. Yàlla dafa dogal One Love Palor, Ànd Wallu Kër Moussa, Yewwi Askan Wi, dañoo am ay éléments fu ne ci commune bi, te foofa dem soxlawuñ sax di wax. Am na ñoo xam ne sax duñu woote sax ci ay télé yi. Xam lañu def suba guddi rek ñu ngi liggéey jiwut ay mbooloo. Ci suba lañ ma mujjee woo ci Kër Moussa, benn waaye ju fa def liggéey bu mucc ayib, dajale ay nit, kenn xamagu ko. Xam nga kay lañ ko xam bu jour baax. Yenn saa nga gis nit kuy dem ci bërëb dajale fa 30 jigéen, foog nañ moom la ñuy àndal, fekk na 30 jigéen ñooñu Masamba la ñuy àndal, toog di la déglu rek. Nga wax ba pare ñu ne ah moo ki bàyyi kook ñun rek, fi la ñuy fekk. Nit ñi foofu la ñu toll. Politique bi léegi dafa nekk leneen, il faut nga crédible, il faut que ñu xam ne démb tey soog a ñëw, il faut nga tegal nit ñi lu palpable. Du bruit bu bari moom moo koy indi. Te Yàlla dafa dogal nag gars yi doon liggéey ci Ànd Wallu Kër Moussa, di ko liggéey liggéey bu rafet ba mu matale ci gox bi. Boo demee zone nord tey, lan la ñuy wax keroog? Dañu wax gars yi ne fii bu fi kenn ñëw ku bokkul Ànd Wallu Kër Moussa, ndax ñun xamuñu di wax di weddi sa bopp. Te ñun waxoon nañ ne ku ñu fal ñu ànd ak moom, keneen ku fi ñëw boo waxee itam foo jaar wax dinañ fa jaar jaar dajji li nga wax. C'est la logique. Kilomètre 50 boo fa ñëwee tey mën nga wax ak nit ñi ñu lay déglu rek, waaye boo demee ñun Ibrahima Ciss la ñuy jaboteel, parce que wax dëgg Yàlla moom wax nañu bu yàgg, te ñun mënuñoo nangu waa biti ba ñëw di ko jàppale, ñun ñu bañ koo jàppale. C'est ça la logique. Te loolu defuñu ko pour sama jëmm, mais dañu ko def parce que tamit dañoo woon nit ñi bu yàgg, at ak genn wàll, ne leen kaay leen ñu ànd booloo, ndax benn parti mënatul gagner élection. Nga wax ko nit ñi ba mu booy seeni nopp, ñu dem ba ci biir ngay wax naan non, jour boobu dañoo nii dañoo naa, loolu kenn du xam lan lay nuru. Te kon bu ñu tasee yaakaar bi, mais beneen yaakaar dootul judduwaat. Du ñu yàqal non seulement suñu bopp, mais génération yi di ñëw la ñuy yàqal.
De la part de ton fonction là.
Ouais.
Foofu naka la demee foofu sa diggante ak ñoom ci institut bi nga nekk wala ONG wala?
Waaw. Non, xam nga, voilà, ñooñu ay travail privé la, mais bu fekkee affaire mairie, ay nawle laa ko seqal. Mënu ma ñoo jël alal bu jógee bitim réew bu ñu maîtriser wul di ko doxale suñu commune ci boo bëggee falu, parce que li ñuy bañ ëllëg mooy koo xam ne daf lay chantage naan la joxoon naa la nangam, defal ma nangam. Donc ñun li ñuy am ni suñuy poste lañ koy jëlee, ñu liggéeyandoo ko suñu biir. Ëllëg ak si biir nag, partenaire bu ñuy am dañ koy indil projet bu palpable, mu seet li mu ci mën, ñu waxtaan ak askan wi, askan wi nangu ko wala bañ ko nangu, ñu dal di ko doxal.
Merci Khalil.
Waaw, bi may njëkkee mooy ñàkk a woote téléphone bi. Politiciens yi dafa am lu ñu réussir quoi. Fexe nañu ba nit ñi, maanaam naxasal nañu nit ñi ba nga xam ne, xam nga, nit ki li mu xamul mënu koo nam. Bul yaakaar ne nit ñi amuñu lu ñuy wax, parce que da ngay xool dëkk bu toll nii, xoolal Mbul rek doy na exemple, te ñeneen ñi noonu lañu. Dëkk bu toll nii, benn foo xam ne jigéen dina fa amee doom amul. Sa doom bu xoos woon tey, foo ko yóbbu ñu defal ko alcool amul. Ñaat nit a fi nekk wala ñun ah waaw, presque 3000. Dara loo xam ne état war loolu nañ ko fii amul. Du maire boo xam ne daf ñuy wutal ay ambulance ak amul marché sax. Dama xam ne maire yi sax moom marché moo daan gën a nekk seen yitte, mais ñun marché la ñu gën a ñàkk. Marché il faut nga dem 50 dugg oto bi chaque jour ñu génne fi xaalis, chaque mois li fiy génn ci Mbul ak xinin di dem ay 50 di dugg dem ak ñëw. Loolu rek mënoon na doxal dëkk bi. Ñoom ñu xañ ñu ko, daf loolu nañu nit ñi complètement. Jigéen buy matu ñu jagar jagari dugal ko taxi. Te ñoom li ma waxoon keroog fii rek, am na sax ku ma ci woo di wax ay wax, mais li ma wax moo am. Maire boo dem këram ay oto nga fay fekk. Askan bi nekk fii, jigéen buy am doom ñuy daw di ko wutale am di ko wutale taxi guddi yooyu yu ñàkk fayda yooyu ci la ñuy dund ñun. Première commune boo génnee Dakar. Léegi nag waxtaan moom fu mu toll nii heure wax ci la ñu nekk ak raay raayal. Doo gis benn maire buy kiita nga sante ak kii askanam moment yi nii. Ñëpp a ngi ne teg mel ne xarum yar. Te élection yi bu passé ba ñu falu ba ñu fireeku, da nga naan du ñii. Billaahi. Léegi nag dafa jot, am na loo xam ne tamit bu yeboo kenn ku ne njeganaay ko. Gis nga li daan am, loolu dootul amati fii. Képp ku fi falooti dootuñ la may dara. Même buñ la mënul def affaire yor, dañ la reeteet ba say mbokk bu ku bokk ak yow sax fu bu seenee nit ñi sax dana sàkk ban yoon la wala saa war a jaar, mais dootoo am jàmm fii, parce que yii mbugal yii dafa doy. Dëgg dëgg la ñuy li ñuy dund fii dafa ruslu, dafa ruslu quoi. Boo waxee sax dañ naan opposant, man ñëpp nag laa ci boole. Fii képp ku mën a liggéey jàppale nit ñi, boo ñëwee mën nga wax de nit ñi bañ laa woo téléphone, bañ laa, mais nit ñi dofuñu. Xanaa li passé, mais fu mu toll nii nit ñi dofatuñ de. Ku nar a dimbali nit ñi, boo ñëwee mën nga am sax nit ñi jàppale, mais képp ku fi toog yaakaar ne da ngay nekk ci kaw nit ñi di nongi nongi, nit ñi weesu nañu foofu.
Yii xew nii nga xam ne jamonoy Senghor ba léegi moo xew, moo fa war a dañ, moo fa war a jeex. Loolu mooy dëgg. Momar, même su fekkente ne moom mooy toogaat ëllëg, politique am bii da ko war a changer. Façon dundin bi ñuy dunde nii, ñun laajatuñu lii, leneen la ñu bëgg, muy moom di keneen nag. Message boobu laa yoroon, nekk message boo xam ne dama koy dund, samay doom di ko dund, samay jabar di ko dund, moo tax ma porte loolu, waaw.
Ok.
Waaw, jërëjëf. Xam naa de maam Khalil jot na wax la ko naxari.
Am na solo, am na solo.
Am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal yéen ñi seetaan yëpp aussi, di bégge waat Mame Mbaye bu baax. Xam naa dañuy fàttali rek ne ñu ngi ci dernière minute yi, peut-être que li ñu desee wax nañ mu ngi toll ci peut-être 10 simili. Ñu ñëw ci wàllu tàggoo yi rek, incha allah. Dañuy ñëwaat rek ci professeur Ibrahima Ciss. Wax nañ fi, développé nañ fi yu bëree bëree bëri. Damay delluwaat ci li Khalil wax léegi, ci changement de vision bi nga xam ne am na léegi. Bu njëkk ba, wax naa ko fii émission bi passé, mënoon nañu xëy ne autorité yi wala président bi wala nangam dañuy soxla nangam ci benn village, benn mag rek bu waxee ne nañ def nangam, ñëpp loolu la ñuy def. Waaye tey dañu nekk beneen àdduna boo xam ne jeune boo gis moom gis na ne ñay doxal ca loolu la war a bokk. Mu mel ni éveil boobu tey su ma ko mënoon wax, politique fi ñu jëm dafay gën di metti, parce que xale yu ndaw yi ngay gis ñëpp nga defee ni peut-être que crédit rek la ñu soxla wala connexion, ñu ngi teg ci seen xel ay projets yoo xam ne jàpp nañ ne bu amee war na mën a réussir. Kon discours boobu nga war a wax ak ñoom, ban anam discours la war a nekk? Am na mag moo xam ne amaan na yàgg na di dund, yàgg na nekk ci ay jafe-jafe, amatul yaakaar, dem na dem ba gëm ni kii daal moom ak ña fa nekkoon benn lañ. Ibrahima Ciss bu ñëwee ñu ne mooy candidat wu coalition Yewwi Askan Wi, mu jàngoon rek ñaari problème majeur yooyu ma wax. Le discours, naka nga koy préparer?
Waaw, discours bi dëgg rek dafay nekk, discours boo xam ne ci dëgg lay nekk. Doo wax nit ñi lu mënut a nekk, doo wax nit ñi li leen neex, mais tamit doo jéem a nax nit ñi. Xam nga li indi coow na bi yépp mooy nit ñi nga leen di wax loo xam ne leer na la leer Yàlla na ci ay nax la. Xale yu bés boo leen di jéem a nax, fekk gis nañu leneen. Xam nga li nekkoon secret, nga xam ne da ngay dem bibliothèque lire ko, wala nga jàpp RFI xam ko. Jamono ji da ngay toog ci sa biir néeg, nga ci village bi gën a reculé ci monde bi, nga koy yëgandoo comme que nekk États-Unis na mu koy yëgee. Donc bu recomposition boobu amee ci àdduna, moo tax nit ki da nga war a changer, adapté wu. Moo tax leader yu bëri dañoo nekk en déphasage. Ñoom dañuy dund ci époque boo xam ne xewi na. Nañ doon naxee ñoom maam, foog ne ñoom maama fi nekk ba léegi, mbir mi soppeeku na te yëguñu ko. Gis nga changement, wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Mbir mi dafay tourner, renouvellement boo xam ne sans cesse la de réalité yi. Donc nag boo toogee changement am te yëgoo ne changement am na, yow nga toog rek nga ca la nga nekkoon, moo waral problème yi ñuy am. Te discours bi ngay wax ndaw ñi mooy lan? C'est un discours boo xam ne da nga leen di rassembler, xam leen ne mbir mi du ma Samba du ma Demba moo ko moom, dañu koo bokk. Bokk boobu ñu ko bokk moo tax yow dañu lay xaar nga indi sa contribution, te lépp lu ñu war a def ñu jàpp ne yow lañ koy defal, yow dañ la koy yëgal nga ñëw bokk ci. Joseph Kiesinger boobu moo doon wax ne tout ce qui se fait pour moi sans moi se fait contre moi. Nit ñi boo leen nee dama leen di defaral, te la nga leen defaral yëguñu tinuñu, bu ñu la ñemee dañu naan yow li ngay def du pour ñun.
Mais entre guillemets, cela veut dire que peut-être jeunesse bi dañu war a bokk ci instance de décision yi.
Mais dañ ci war a bokk, mais na leen fekk ci yoon bi, bokk ci instant décision yi. Mais ñun de politique bi ñu am mooy sànq bi tax bi ñu may laaj programme du ma ci dugg, mooy parce que One Love Palor programme la boo xam ne wala Yewwi Askan Wi programme la boo xam ne ñun ñoo koy tëggandoo. Te buñ koy tëgg, jeune bu Yàlla may xam-xam Mbul ak ku mu may xam-xam Kàccali wala Kesaat wala Land wala Lenn wala Kayel wala Mbul wala Xay wala et cetera, Kër Sega, Kër Gilaay, Kër yaa xam Ndiireen, dinañ leen jël ne leen kaay leen ngeen toog, kenn ku nekk wax yan mooy problème mu goxam, la mu jàngi woon, nan la xalaatin lañ koy faje. Bu ñu paree ñu ne fan la ñuy wute moyen yi. Donc nekkatul maire boo xam ne day jaaxaan këram rek ne lii moo baax ci gox bi mu leen koy décider, day woo kenn ku nekk. Donc discours bi ngay wax jeunes yi mooy ne leen kaay leen ngeen participer. Dañuy dem tool, kenn ku nekk na béy waaram. Bu ñu béyee waaram ba pare nag, bu ñuy góob ñu seddoo ngóob li.
Waaw, xam naa dañuy jégalu rek maam, ñu ramasser rek door a ñëw ci wàllu tàggoo yi. Am na foo xam ne mënuñu fa bañ a ñëw, te mooy suñu dernière li nga xam ne moom la ñu bëggoon ñëwee.
Mooy dañuy gis politique ci Sénégal tey, baatu violence bëri fi, am fi doole. Ñu nar a jëm ci ay échéances électorales, te buñ ne Kër Moussa wax mbokk mbokk mu jaxasoo ak fugg bi nga xam ne jeunesse bi am na ko tey ci mbirum politique. Lan nga mën a wax ci cadre violence? Xam naa du may jëlaat kii bi, damay bàyyi ba moment tàggoo bi rek, mais ci baatu violence ak li muy faral di amee ci élection yi, ban message nga ci bëgg a lancer?
Non, xam nga fii ku fi woote violence, mandarga la ci ne yow xamoo fi nga dëkk. Ndax li ma wax sànq ne kilifa gu mag daf ko wax, daf ne fii politique gan la fi, rawatina fii ñu dëkk. Boo gisee ñun li tax suñuy sortie yi ñuy def ñu tuddee ko jokk mbokk, mooy dañoo gëm ne ñëpp ay mbokk lañu. Gis nga ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee sax, bu ma commencé ci sama bopp, ñi nga xam ne ñun ñoo bokkoon nekk ci ay candidats, mais ñu ci bëri samay mbokk lañu. Man li ma ci xam, amaana am na ñu ko ci xamul. Boo tax ne nee naa leen Ibrahima Ciss mu ngi def politique, seet leen ko ba mu ko commencé def ba mu koy bàyyi, du mës a wax waa baat bu ñaaw jëme ko ci Massamba wala Mademba. Ku mënul wax wax ju ñaaw nag, doo jëf-jëf ju ñaaw, sauf bu dee légitime défense. Parce que boo ko bëggee song nag, ah moo la nag moom te seetaanul boppam, ndax am na ñu mu àndal te am na lu ñu mën. Mais bu dul loolu, du ñu ŋàññi, du ñu saaga, du ñu xaste, du ñu ŋàññaluñ, du ñu saagalu, du ñu xastelu. Mais ndaw ñi nañu xam ne fii boo fi instauré violence te ngay wuti, gis nga violence boobu dina la dabaat. Celui qui règne par l'épée périra par l'épée. Xam nga loolu lu muy tekki mooy bés boo ñëwee tey nga ne da ngay indi violence ndax falooguloo, nga dem ba falu, mais ña nga doon def violence seen kaw dañuy fayu sa kaw. Di nga dem ba nga am difficulté wu pour que nga mën a manager li nga war a manager. Donc li ñuy woo ñëpp mooy jàmmoo, ndax jàmm ci la lépp xaj. Te gis nga bu jàmm ji amee ci la développement di amee. Te bu fekkee ne ñëpp dañoo wax ne dañuy def bëgg a def politique pour développer Kër Moussa, nañu xam ne bi ci jiitu mooy jàmm. Mais jàmm ji, xam nga lu koy lal? Wax dëgg, wax wax ju teey, wax wax ju sell, wax wax ju jub sa diggante ak sa morom.
Macha Allah, jërëjëf Ibrahima.
Dafa am benn question bu ñu def.
Waaw.
Sànq ci réseaux sociaux yi. Mu nekk peut-être genre benn genre polémique bu amoon. Mooy am ñu laaj est-ce que Ibrahima Ciss dafa am contact ak le maire bi fi nekk, maanaam est-ce que mës nga liggéey ak moom wala est-ce que mës nga jonjo ak moom?
Waaw, question boobu dafay ñëw, damay ree ba sonn. Am na ñenn ñi nga xam ne ndeysaan ba affaire ba génnee la ñu bëggoon amuñu ko, ñu ngay làmbatu di wut foofu lay gàkkal. Li may njëkk a wax mooy monsieur le maire bi fi nekk, ñun respect la ñu am ak moom. Waruñu ko wax wax ju ñagas, waruñu ko wax ju ñaaw. Mën nañ nag wax ci liggéeyam ne doyuñu, mais bu loolu wéyee, kuy xaar ci ñun pour que ñu topp di ŋàññ, mooy li ma wax sànq, di saaga, di xaste, nga koy xaar ci ñun nga ne weli pande woo maire ba tax ne waroo mën a nekk candidat, bu la yeboo nga xam ne loolu fii ak 100 at ñu duñ ko def. Bu nekkee nag loolu la nit ñi tudde ne dafa doon liggéey ak maire, dañoo juum. Ma fàttali pour ñuy seetaan, pour que ñu xam ko une bonne fois pour toutes. Te nag ma xamal leen leen te bu ma paree naa ko laaj candidat yooyu nga xam ne ñoom la ñuy jàppale. Dañ leen laaj ñetti laaj yi: ndax mës nañoo siégel Momar ci bureau de vote? Am na ci candidat yoo xam ne ñi leen faral ñu ngi song Ibrahima Ciss, te ñoom candidat yooyu Momar Ciss la ñu siégel élection 2014 ci bureau de vote ci seen dëkk, te mën naa ko tudd. Nañ ma wax ndax mës nañu wateel Momar Ciss. Man de musuma wateel parti bu Momar Ciss bokk, du bi mu nekkee PDS, du bi mu nekkee APR. Am déet? Musuma ànd ak monsieur le maire, ngeen baal maa nga wax moom dama ko war a waruma ko sàllalu. Monsieur le maire, musuma ànd ak moom def campagne pour parti. Te ñooñu nga xam ne ñooy opposant, am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci parti yooyu, mais man du ba leen ko ŋàññee ndax seen vision politique la woon. Mais nag bu ñu ma ko indil pour bëgg ma ko gàkkale, foofu mooy légitime défense bi may wax. Li am mooy 2009 demoon naa élection ci liste Cheikh Bamba Dièye, maanaam ñetti conseiller. Ba ma nekkee conseiller, mais man ma dem ci mairie ba, ma ñu xam ne ci njàngale am na lu ma ci Yàlla may, ñu ne ma nañ la jox commission éducation ngay xalaat. Ci loolu xalaat yooyu sax la ñu demee tey ba étudiants yi seen logement ba ñu am Dakar, muy waa Secordecam, man maa indi xalaat bi, maa ko doon def démarche, sama loxo lañ ko tegoon ak yeneen ak yeneen. Waaye léegi nag, est-ce que nekk boobu ma nekkoon conseil dafa tekki ne man dama doon liggéey ak monsieur le maire, wala man am na ñuy wax naan di Momar sans Momar, di ko def ay slogan, bëgg ko liggéeyee, di tooñ njàmbur, di ma tooñaale? Mais xanaa kon bu boobaa dañuy wax ne Ousmane Sonko dafa liggéey ak Macky Sall ndax nekkoon na député, nekk Assemblée nationale, am déet? Est-ce que kon loolu, même bu fekkoon ne liggéey naa ci sax, est-ce que day tax ñu ne Ablaye Wade liggéey nag Abdou Diouf war woon nekk président en 2000, te pourtant mu ngi doon dugg ci? Donc yooyu ay wax la yoo xam ne jaru ko. Xam nga lan la ñu nit ñi war a wax? Programme. Ñu bàyyi deru nit ñi ñuy ŋàññe ci li nga xam ne teguwul ci lu am.
Donc moi, j'ai pas de problème. Monsieur le maire tey bu ma soxla woon ne Ibrahima, dama bëgg lii ñun liggéey ko ci gox bi parce que mooy avantage bu commune bi, mais mun naa dem liggéey ak moom. Mais loolu tekkiwul ne dama épouser politique am. Loolu wax yoo xam ne la dañ koy naxee ñi nga xam ne amaana seen xel maanaam ci politique am na fu ñu ko yemale pour jàpp ne candidat bi du candidat bu baax. Benn na nga taxaw di xaste, di saaga, di ŋàññi, loolu duma ko def. Ñaareel bi mooy musuma dugg ci partem, musuma ko campagne, musuma toogal ko bureau de vote. Waaye yooyu bu amulee, naka laa liggéeyee ak moom?
Vraiment, d'autre part sax foofu damay gis na sax faveur la pour yow mu bokk ci benn expérience boo xam ne lu mu gàtt gàtt, donte peu de mois ou un an def nga ko ci biir mairie bi, nekk conseiller, am loo xam loo xam ne xëy na avantage la pour yow. Kon loolu bu mu la naqari, waaye jàppe ko ne bokk na ci say point d'avantage yoo xam ne xëy na devancé nga ko. Mais leneen li ci des mooy aussi, je pense que ni mu ko waxee, gis naa ñetti élection yoo xam ne dina ko dem presque moom ni ma ko analyser moo candidat yëpp yoo xam ne presque boo seetloo mooy bu fekkee moom war monsieur le maire mooy génne, mooy doon mooy ci topp, wala bu ci toppul boog dem na ñetti élection yoo xam ne assuré na ko, am expérience électorale. Kon kooku war nga ko mën a nangul lu mel nii bu amee. Mais nag la nga ko waxe woon ci njalbeen ba laay dëggalaat, mooy ndem Yàlla ci boppam moo amul unanimité, kon doomu aadama bu mu ko xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngën ji mbindeef amu ko, kon doomu aadama bu mu ko xalaat. Na nit ki na jàpp ne li muy def na koy def te jàpp ne tegu na ci yoon. Allo, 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 allo. Da ngay topp télé bi, da nga koy sori tuuti, da ngay sori télé bi tuuti. Allo, allo. Waaw, su ko defee ku mel noonu war nga mën a jàpp ne am na expérience def lii, wala ña ko tànn boog xool nañu critères yooyu ba mën ko tànn. Li des nag mooy li ma doon wax léegi, Xalil jaar na ci ku ne laal na ko ci ñun. Muy fi ñu toll, àgguñ sax nag ci campagne électorale ak yu mel noonu, mais ñu ngi toll ci allo.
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 Allo, waaw.
Ku baax, na nga def?
Ça va, maa ngi bàyyi naa
Ko kan la?
Ousseynou Diouf Mbul.
Ibrahima Diouf Mbul.
Ousseynou.
Ousseynou Diouf. Ousseynou, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi lay sant.
Ñaa ngi rafetlu seen émission boobu, di nuyu suñu invité boobu toog.
Mu ngi lay fay, mu ngi lay dégg.
Maa ngi lay fay, Ouzin Cadet wala senior wala vétéran.
Waaw, non, waaw, loolu jox baax na.
Waaw.
Naka mbir yi?
Sant Yàlla.
Mbaa yéen a ngi am jàmm? Waaw, di kontaan ci émission bi rek.
Macha Allah.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu, jotaay bi rafet na, wax dëgg Yàlla amatuñu loo xamante ne suñu xel daal dal na, amaanaa la ñu mën a wax.
Macha Allah.
Li nga xamante ne tamit wax dëgg Yàlla séntu woon nañ ko ci Ablaye Dieye moom, macha Allah. Yaa ngi ci sa waay di ko bu ko may dara nag de.
Macha Allah.
Bu ko may dara loolu, waaw, loolu baax na parce que moom fi ñu toll nii, li ubbi bëtu nit ñi wala xelu nit ñi daal ci la ñu toll nii nii.
Macha Allah.
Waaw, di rafetlu jotaay boobu, ngeen nuyu xale boobu, maa ngi koy nuyu ak Baye Mbaye.
Waaw, ñu ngi lay ziar Ousseynou.
Am na solo.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Li nga xamante ne moom la ñu invité foofu.
Macha Allah. Waay.
Ah, Yàlla ko Yàlla jox toogu bi.
Amiin incha Allah, amiin incha Allah.
Li mu bëgg daal moom moo ko xam, Yàlla ko Yàlla defal.
Amiin.
Amiin incha Allah, amiin incha Allah.
Waaw, di doon koo xamante ne wax dëgg Yàlla ànd bi yàgg na tamit, te xam nga génération bi toxo defoon nañu loo xamante ne wax dëgg Yàlla moom la ñu gën a xamoon ci zone boobu.
Macha Allah.
Ci jaar-jaar li mu wax sànq yëpp am na.
Xanaa yow militant nga?
Hein?
Xanaa militant nga?
Waaw, doo wuyu.
Ko wëllëre bu yàgg la.
Ah.
Ma ne ko yow wëllëre bu yàgg nga.
Démb la woon, tey soog a ñëw.
Ne ko sympathise.
Waaw, parce que moom boobu ba léegi ñaawul te rafet na boobu ba léegi.
Wallaay ndeysaan.
Te yàgg na ay at la boobu, xale yi xam rek ay xale lañu.
Wallaay.
Macha Allah, macha Allah.
Bu doon ànd bu ñaaw la woon kon lii yëpp duñ ci jaar di ci fàttali.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, li nga xamante ne tamit moom nga bëggoon ñu bëggoon la ko tamit ñu doon ci jàpp. Mu doon loo xamante ne wax dëgg Yàlla dañ ko yàgg bëgg.
Wallaay.
Macha Allah.
Mooy li nga xamante ne tey jii ci nga sóobu nii. Bu ci am tànku kanam tànku ginnaaw nag, am ci tànku kanam rek.
Incha Allah, incha Allah.
Lépp lu ci mënta xew tamit, ah, Yàlla daal mooy dogalee noonu ci nit ak li mu bëgg ci nit Yàlla koy def.
Muy dëgg.
Mais Yàlla la Yàlla teg fi nga xamante ne moom la ñu soxla.
Amiin, incha Allah, amiin.
Waaw, parce que jeunesse bi wax dëgg Yàlla, ah, mën nañu fal koo xamante ne tamit l'essentiel ki fi nekk wala ñi fi nekk, ah, ñu jëm ñoo abal rek. Ñu xool lii tamit ci kanam.
Dëgg.
Te moom, ah, nit moom yaakaar naa ne moom booy ñaan da ngay ñaan li nga xamante ne tamit moom nga bëgg wala looy wut moom ngay ñaan.
Muy dëgg.
Waaye nag saa ay 20 ans wala 19 ans di topp ci foo xamante ne yaa ngi ci juddoo di ci yaroo ci tamit di gis loo xamante ne chaque jour da lay metti te am nga fu ku la koy fajal tamit.
Jërëjëf Ousseynou, jërëjëf. Message bi jàll na, wax dëgg Yàlla kontaan nañu ci woote bi. Am na solo.
Parce que mënuma ñàkk a dugg wax dëgg Yàlla.
Am na solo, merci.
Kontaan nañ ci, macha Allah.
Fu ma nekkoon sax.
Am na solo, kontaan nañu.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, su ko defee ñu ko wéyal waxtaan wi rek di gërëm Ousseynou bu baax a baax. Allo, allo, waaw, kooku, allo. Waaw, su ko defee ñu wéyal waxtaan wi rek ndax fi ñu toll woon.
Allo.
Waaw, ku baax.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Koo kan la?
Waaw, sëñ bi, ñoo ngi ziar waat.
Koo kan la?
Waaw, man de Ablaye Faye laay wuyoo, maa ngi woote ci gox bi nag.
Ablaye Faye.
Waaw, maa ngi woote ci gox bi.
Ci gox bi.
Turu dëkk bi rek.
Waaw.
Waaye di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Ci gox bi, waaw, ñu ngi ko koy nangul, waaw.
Waaw, te damay invité nag suñu benn wóllëre bu baax di Ibrahima Diouf. Di nit ku ñu xam wax dëgg Yàlla ci gox bi aussi.
Macha Allah.
Di rafetlu bu baax a baax ay kàddu yu ci yëkkati parce que ñun ñu ngi suivre émission bi boobu ba léegi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla di rafetlu lool jotaay bi.
Macha Allah.
Di leen gërëm yéen ñi piloté jotaay bi, wax dëgg Yàlla question yi am na solo, yéen a ngi koy gérer, macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay delloo ngërëm loolu.
Di ko wax ne nag wax dëgg Yàlla création yi ci def yëpp dal na xel wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Di ko wax aussi bonne continuation.
Merci beaucoup.
Ci lancé boobu moom mu nekkee.
Macha Allah.
Incha allahu rabbi na ci jàpp. Parce que aussi jeunesse bi comme genre leadership ci mel ne moom lañu soxla. Waaw, di waxee daal. Di woote calme aussi. Ndax wax dëgg Yàlla violence bi bu la may aussi jàppal ne moo la koy xañ ëllëg.
Muy dëgg.
Wax na ko ci biir waxam. Waaw, loolu moo tax ma yëkkati sama téléphone pour woote.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla émission bi ma yàgg seetaan la wax dëgg Yàlla.
Waaw góor waay, jërëjëf.
Waaw, di rafetlu vraiment seen initiative, vraiment di leen wax daal bonne continuation.
Merci, am na solo.
Ibrahima aussi ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Amiin, incha Allah, sëñ Ablaye.
Bu baax a baax depuis nawetaan bi yàgg man
Macha Allah.
Wallaay.
wax ak yow nii. Wax dëgg Yàlla nekk na sama président zone pendant des années.
Wallaay, wallaay.
Waaw, humilité bi nekk ci moom nag wax dëgg Yàlla yàgg na ci moom lool lool lool, Yàlla xam na loolu.
Wallaay.
Jërëjëf Ibrahima,
Ko ñaanal nag bonne continuation.
Merci, am na solo, merci.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Dégg naa kàddu yëpp bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Ablaye, merci.
Yàlla leen Yàlla defal yiw.
Amiin, Yàlla boole ñu ko.
Ablaye, Ablaye, Ablaye.
Merci beaucoup grand, merci Ablaye.
Am na solo, am na solo. Gis nga ni mu ko waxee noonu, vraiment rafet na. Te it ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel ndax lu dul jàmm jàmm ko gën, bala nga ko xam nga am ko ba ñàkk ko, waaye tant que amagoo ko da ngay defee ne am na lu mu. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Abdoulaye Diouf Xinin.
Ablaye Diouf Xinin.
Waaw.
Borom émission bu neex.
Maa ngi rafetlu émission bi.
Ma ne borom émission bu neex ba.
Waaw, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, mais boobu ba léegi maa ngi bëgg a dugg.
Waaw, wax nga dëgg.
Mënuma dugg.
Jërëjëf.
Xam naa ligne bi moo xat.
Waaw.
Maa ngi leen di félicité bu baax.
Waaw, ñu ngi la koy delloo.
Di kontaan ci invitation bi.
Macha Allah.
Vous avez invité un homme de cœur et d'esprit.
Wallaay wallaay.
Si.
Kooku moo codifié la langue Palor.
Palor.
Loolu rek war na doy Palor yëpp. Kontaan naa lool émission bi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Am na solo, merci beaucoup.
Bu baax a baax, kontaan.
Jërëjëf Big Man.
Nga nuyul ñu sa gars yi, ñoom Omar Gueye, nuyul ñu leen bu baax a baax. Vraiment ñoom Issa Pouye, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, kon su ko defee li ñu doon wax léegi rek, ñu lancé wu ci appel boobu nga xam ne mooy ak lu mën a am, nañ ko def ci fair play. Allo, allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ku baax, ko kan la?
Ablaye Diouf, ñetti Jeng.
Ablaye Diouf, Ablaye, na nga def?
Waaw, ñoom ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Bisimilah Ablaye, bisimilah.
Mais lii rafet na lool.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, parce que yéen a ngi ñuy xamloo, yéen a ngi ñuy xamloo Palor, yéen a ngi ñuy xam.
Macha Allah.
Yu mel nii daf ñuy neex torop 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 torop.
Waaw góor waay, jërëjëf.
Mais ñun 20 ans doy na de, bu fekkee 20 at ngeen wax doy na de. Ah oui, 20 at doy na.
Doy na de.
Xale yi ci juddoo am nañu kayit war a wote. Waaw, kon tey ñun ñu defar ay kayit. Suñu dëkk yi ndox sax mënuñu ko am. Sañ nga xiin booy dem taw ngay taxaw. Da ngay taxaw 2 heures de temps ba ndox mi tey nga doog a jàll. Xoolal suñu diggante.
Wallaay.
Pour am ndox rek.
Même pas 1 kilomètre.
Bu tawee.
Waaw, mais yàlla na Yàlla changé dëkk bi.
Wallaay wallaay.
Mais moom bu toogaatee tamit, yàlla na ko Yàlla may xel bu mu changé dëkk bi.
Amiin waay, amiin.
Waaw, dëkk bi dafa war a changé, ñun waruñu dund nii rek continuer.
Ah waaw, loolu day Xalil jooy na ko léegi.
Moom xam na ko bu baax, mais li mu wax day mu ngi ci teg.
Wallaay wallaay. Jërëjëf.
Waaw kay.
Ku ko nar a yor mu baax, yàlla na ko yor, bu ko narul yor mu baax, yàlla bu mu ko yor.
Amiin waay, amiin, incha Allah.
Amiin amiin Ablaye, jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo.
Kontaan nañu.
Jërëjëf Diouf.
Babacar, xamante nañu bu baax.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Mooy sama njaatige, ok.
Ablaye.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye Diouf ñetti zeng, wax na dëgg, ku baax moom itamit. Lii rek la ñu bëgg, ndax yéen lañ koy defal, ñun lañ koy defal, ñoo ko moom, suñu yëf la muy Palor TV. Su ko defee yu mel nii bu amee, kenn ku nekk def ci participation, ça veut dire que yéen a ngi koy jàppale. Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kooku?
Palor TV, maa ngi nuyu yéen ñooñu ci plateau bi.
Ñu ngi lay fay, yow la kan?
Babacar Ndione.
Babacar Ndione.
Waaw.
Di woote fan?
May 50.
Ah, 50. Babacar
Ibrahima Ciss moomu di koy invité.
Bisimilah, waaw, jërëjëf, mu ngi lay dégg.
Maa amoon ay laaj rek yu ma ko bëggoon laaj.
Waaw, bisimilah.
Di nuyuwaale tamit bépp téléspectateur yu Palor TV.
Macha Allah.
Ñàkk seen nelaw ci guddi gi tey jàkkaarloo Palor TV di seetaan Ibrahima Ciss.
Jërëjëf ñooñu.
Maa amoon lu ma koy laaj moom Ibrahima Ciss.
Waaw.
Lan moo tax moom One Love.
bisimilah.
Maa ngi ko fa doon suivre diggante ko One Love 1 ba 4. Ñu ko fay groupe bu ci nekk. Allo.
Waaw, ñu ngi lay, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, groupe bu nekk ci One Love 1 ba 4. Mu am 200 et quelques participants.
Waaw.
Mu invité mu jaar fa.
Waaw.
Mais kenn ku ci nekk, mu bàyyi la nga laajal ko sa bopp.
Waaw.
Loo xalaat ci moom ak loo dégg ci moom. Mu am ñu ko doon laaj laaj yu teggi ne, am ñu ko doon laaj laaj yoo xamante ne bii laaj yu vulgaire la. Ma koy laaj moom kan moo ko yor te tax mu mën a tontu tontu yooyu yëpp te waxul kenn lu ñaaw, te wax yu ñaaw yi sax tontu na ko. Kan moo ko war a yar yar boobu noonu? Lu tax nit mënul xàmmee noonam, mënu ko jàppee ak soppe? Laaj yooyu daal laa amoon pour laaj ko ko.
Loolu rek, loolu rek la. Loolu rek ke doon laaj.
Loolu rek laa amoon pour laaj.
Waaw, déglu ko, dina la tontu léegi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, kilifa gi, ñu ngi leen di ziar waay.
Kooku kan la waay? Ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah kay.
Kooku kan la?
Arikalla. Khalil Gueye la, Khalil Gueye Xagin.
Khalil Gueye Xagin, Khalil.
Khalil Gueye Xagin, waaw.
Khalil Gueye, waaw, bisimilah Khalil.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Arikalla kay, ñu ngi rafetlu émission bu baax, di nuyu kilifa yi toog yëpp ci jotaay bi.
Jërëjëf waay.
Waaw, ñu ngi nuyu sunu kilifa googu Ibrahima Ciss.
Jërëjëf.
Bu baax a baax.
Oustaz, ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, di ko kontaane wax dëgg Yàlla, Ibrahima Ciss, ziar nañ bu baax.
Macha Allah.
Delloo ziar.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu lool seen jotaay bi, am na solo.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu ñi ngeen toogal yëpp. Abdallah, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Macha Allah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, delloo ziar.
Macha Allah.
Di rafetlu rek waxtaan bi ak jotaay yëpp nag yi nga xam ne yéen a ngi koy amal.
Macha Allah.
Rawatina bu tey bi.
Jërëjëf.
Rawatina bu tey bi, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci lool.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax itam dafa te tund wi nga xamante ne ñun ñëpp ci la ñu bokk dëkkee. Dafa jot itam ci li nga xam ne ñun ñoo ko bokk moomee ko. Nit ñi gis ci seen bopp bu baax a baax.
Effectivement.
Te ni ma jàngatee seen émission tey bi, lii ñu dégg monsieur le maire di ko waxtaane, ñoom ñu naal ko. Bu ko sunu borom sottalee, amaana mun na nekk benn buntu boo xamante ne buntu jëm kanam la ci tund bépp daal. Waaw.
Jërëjëf.
Moo tax daal loolu daal la ñuy rafetloo seen jotaay bu baax.
Macha Allah.
Di leen wax ne rek itam ñoom ñi nga xam ne ñooy jóg ngir jiite rek. Ñu comme ni mu ko waxee sànq ci ni ma ko déggee. Mbir yi moom, boo ci bëggee àgg fi nga jëm, du mbokk ngay xool, du soppee, waaye da ngay seet ña nga xamante ni ñoo mën, am capacité ngir def li nga xamante ne mooy jëriñ askan bi yëpp. Nga ànd ak ñoom ngeen liggéey te Yàlla rek a tax.
Jërëjëf Khalil, wax nga dëgg, jërëjëf.
Waaw, ah kay naam.
Jërëjëf, waaw, message bi jàll na. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow Khalil Gueye.
Réseau bi daf mel ni
Xanaa sant bee naqari rek, waaye wax dëgg Yàlla xalaat bu rafet a rafet nga wax, ñu ngi lay kontaanee. Kon su ko defee, allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek di la ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di delloo ziar, na ngeen def ak coono?
Yow la kan?
Waaw, man de Mbaye Diouf lañ may wax.
Mbaye Diouf.
Waaw, maa ngi wootee Landu.
Landu, Mbaye Diouf Landu.
Landu, waaw.
Waaw kay.
Kontaan lool nag ci émission bi.
Waaw kay Mbaye, ñu ngi lay dégg bu baax a baax ñu nit.
Di wax ne nag wax dëgg Yàlla seen émission bi am na solo lool.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di rafetlu nag kàddu yi fi yëkkati yëpp.
Macha Allah.
Waaw, di rafetlu aussi initiative bi nga xamante ne seen invité boobu wax na ko di Ibrahima Diouf.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di ko wax bonne continuation.
Macha Allah.
Waaw, surtout nag ci ni mu wootee. Parce que politique mën nga ko bañ a sans violence.
Muy dëgg it nag.
Waaw, surtout parce que ñun nag Yàlla dafa dogal Sénégal ñu dëkk diine la.
Waaye.
Te boo dee woote nekk ci diine, sa premier objectif dafa war a nekk jàmm.
Muy dëgg it.
Waaw, te loolu nag gis naa ko ci communication.
Macha Allah, macha Allah.
Ñun nag suñu kilifa dañoo baaxoo benn mbir. Bu ñu gisee kuy laaj, ñu ne noonu baa ngi noonu. Te amaana la muy laaj, xëy na ñu bokk gis la rek, waaye ñun ñëpp ñu ngi laaj ñu ne ko def.
Wallaay dëgg la.
Moom la muy yóbbu ci géej ko. Bu ko defee génnee ko fenn nag ci ñoom ci bopp bi kese.
Waaw.
Waaw, kon ñun bu ñu xamee loolu, keneen ku dul moom sax bu ñëwee di laaj communiqué yi ko pour yow, na njort rafet ci moom rek.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf Babacar.
Message boobu daal laa amoon pour
Waaw, jërëjëf waaye message bi dugg na, tàbbi na.
Am na solo, am na solo, am na solo.
Voilà, di leen gërëm, di leen sant.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax nag ci woote bi ak assistance bi.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf waaye jërëjëf. Su ko defee li mu junj na ko. Allo, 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 allo. Waaw, su ko defee ñu wéyal waxtaan wi rek, ndax li ñu doon waxtaanee léegi junj na ko sax ci biir waxam di wax ne ñuy woote ci jàmm, ndax lépp ci jàmm lañ ko mën a. Allo, allo.
Allo.
Waaw, kooku?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp.
Ñu ngi lay fay. Yow la kan?
Man la Papa yi.
Papa yi di woote Mbul.
Président mouvement Taxawu Mbul.
Président mouvement Taxawu Mbul.
Waaw, ñu ngi lay
Laay Guèye, maa koy ziar bu baax. Di ziare Ibrahima Ciss.
Jërëjëf Pape.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu waa Palo TV.
Ñu ngi lay delloo nuyoo.
Di nuyu waa Mbul yëpp tamit.
Waa kay, jërëjëf.
Di nuyu commune Kër Moussa yëpp.
Macha allah.
Di wax ne émission bi am na solo trop trop.
Jërëjëf waay.
Ñu ngi koy suivre bu baax a baax.
Macha allah.
Di bàyyi gars yi xel bu baax. Képp ku ñëw lu ëpp Kër Maam rek, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax.
Ah waaw góor waay, loolu de lañ ci bëgg.
Ñu mel ni Ibrahima Ciss ak ñeneen ak ñeneen.
Macha allah.
Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax nag.
Jërëjëf waay.
Ok, jaajëf, maa ngi jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf Pouy.
Jaajëf waay Pouy, jaajëf.
Jërëjëf Pouy, baax na. Su ko defee ñu wéyal waxtaan wi rek. Xam naa ne gars yi fi mu ne nii dañuy doog a wuyu ëttu maam, ndax ëttu maam a ngi woote boobu ba léegi. Kon nag alhamdulilah, lii la waxtaan wi. Bisimilah, allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Góor gi, na ngeen def?
Ñu ngi sant rek.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi si jàmm. Kookan la?
Yal na Yàlla gën a dolli jàmm.
Amin yaa rabbil alamin. Kookan la?
Daouda Diouf.
Daouda Diouf ban?
Xodda ba.
Ah, Daouda Diouf xodda ba.
Waaw.
Daouda, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Daouda. Bisimilah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu Ibrahima Ciss.
Ñu ngi lay fay.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm daal?
Ñoo ngi si jàmm, alhamdulilah.
Man dafa am ay laaj yu ma bëggoon laaj Ibrahima.
Ate bisimilah.
Waaw. Mooy problème mu dëkk yi.
Waaw.
Ndax Kaaye.
Waaw.
Xodda ba.
Waaw.
Mbul.
Waaw.
Lelo.
Waaw.
Nekk na ay dëkk yoo xamante ni bu tawee kenn du jàll.
Waaw.
Te yaakaar naa ne carrière Diop si bi nekk fii.
Waaw.
Bu ko Yàlla dénkee maire, xanaa war naa mën a toppatoo yoon yooyu. Ndax Lelo dañu bay ab duggee.
Ah.
Jakarta yi 1000 francs lañ doon fayee.
Ah.
Ndax ñàkk yoon. Ba boo fay dem 1000 francs ngay fay.
1000 francs.
Jabaru ci kan bi mu deewee ci nawet bi kenn mënul dem Mbul.
Ah.
Diggante Xodda ba Kaayel kenn du jàll.
Waaw.
Même seen gàntu googu Ibrahima dëkk. Xam na nu mu dem.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu laa koy laaj daal, bu xam bu ko Yàlla dénkee maire bi, lan moo ci doon taxawaayam.
Waaw, dina la ci tontu léegi bu soobee Yàlla. Jërëjëf Daouda Diouf.
Waaw, da ngeen a bàyyi sagar naa ko jox après.
Incha allah, sagar yi.
Sagar yi. Sagar yi, mbaa du ma la ci jiitu yow. Ah, bisimilah, jërëjëf. Daouda, ñu ngi lay ziar. Daouda Diouf Xodda ba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di kontaan bu baax ci seen i appel, ndax yéen li mooy contribution bi ngeen di def muy motal émission bi, ndax bu ngeen ko deful woon daanaka émission bi du mat. Waaye comme def ngeen ko, motal ngeen émission bi. Xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul, waaye su ko defee ñu gën a wéyal waxtaan wi rek, gën ko xóotal ci lañ doon waxtaanee, muy wane ne allo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Palo TV, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Yow la kan?
Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi gérer émission bi.
Waaw.
Ñu ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bi.
Jërëjëf waay. Yow la kan?
Man maa ngi leen fii ci site de recasement Kër Xar.
Kan nga ni?
Site de recasement.
Waaw, yow kii woote kan la lañu wax?
Ah, kii woote Mouhamed Lamine.
Mouhamed Lamine.
Waaw.
Mouhamed Lamine Ciss.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Di rafetlu bu baax émission bi.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu candidat bi nga xam ne moom ngeen dalal.
Ah, Sit ba.
Di professeur Ibrahima Ciss.
Ibrahima Ciss, waaw.
Di rafetlu bu baax a baax waxtaan bi tamit ak intervention bi yu am solo.
Macha allah.
Yi nga xamante ne mu ngi koy indi. En tout cas, xam naa ne moom ku déglu lu muy wax ak ay kàddu.
Waaw.
Nga xam ne wuuti nag politiciens yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk.
Waay.
Te kàddu moom bu jibee, nit ñi koy déglu ay borom xel lañ.
Doo sori kii bi tuuti, doo sori, su dee da nga jege télévision bi, doo ko sori tuuti.
Waaw, damaa xaw a jege, xaaral ma.
Waaw.
Waaw, allo.
Waaw, ma ne.
Baax na.
Sori nga ko tuuti.
Waaw.
Waaw, ma ne dama lay laaj tuuti ndax yéen a ngi seetaan image yi foofu ci.
Waaw, ñu ngi koy am léegi mu leer.
Yéen a ngi koy am mu leer. Kon Alhamdulilah, kon alhamdulilah.
Mu ngi leer carrément.
Waaw, loolu la ñu bëggoon rek, ndax ko loolu mbégte la ci téléspectateur Palor TV yëpp. Ah, aca ñu bàyyi la nga doxal sa laaj wala sa contribution.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Moussa Pouye la, 50.
Moussa Pouye 50. Moussa, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla baax, ñu ngi nuyu waa Palor TV bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Di kontaan lool ci émission bi.
Macha Allah.
Di nuyu suñu candidat bu suñu maire lay wax. Yàlla na ko Yàlla def muy Ibrahima Cissé.
Amiin yaa rabbi.
Suñu grand, suñu lépp. Di wax ne waxtaan bi, kàddu yi rafet na lool, rafet na lool.
Tabaarakallah.
Te lii rek lañ bëgg. Dégg ci moom ay kàddu yoo xamante ne nii dañuy jëmale kanam. Te ku seetaan Palor TV, déglu émission bi, seetaan ko bu baax, xam nga ne kàddu yi fi jib, c'est pas intérêt personnel, intérêt gox bi yëpp la.
Effectivement.
Di wax ne sama xol seet na kuy ak ñeneen ak ñeneen ñu ma nekkal.
Macha Allah.
Waaw, kontaan naa di wax ne nag ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi tàllal ñëpp suñu loxo. Ñu ànd liggéey bi, suñu xol seet na kuy ci moom. Waaw, maa ngi jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaye su ko defee, ah, allo, allo.
Allo, waaw.
Bisimilah.
Waaw, maa doon woote sànq si man naa ñëwaat.
Ah.
Dafa daggoon sànq.
Ibrahim.
Oustaz Mohamed Lamine.
Mor Lamine Ciss. Waaw, bisimilah Mohamed Lamine.
Waaw, ma ne ñu ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bi.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla mu gën a yokku te jëm kanam, incha Allah.
Amiin.
Incha Allah, amiin.
Ñu ngi rafetlu bu baax a baax tamit candidat bi nga xamante ne moom moo fa teew.
Macha Allah.
Vraiment, li mu wax daal dal na xel.
Macha Allah.
Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, di wax ne daal xëy na moom mooy candidat espoir bi nga xam ne moom moo fi nekk. Parce que ñeneen ñëpp ñu ngi leen di déglu attentivement, philosophiquement, mais xam nañ ne daal li nga xamante ne programme bi muy posé ak par rapport ak li muy waxtaanee ak askan wi, moom daal bokk na ci ñi nga xamante ne wala moom mooy ki nga xamante ne daal convaincre nañu.
Macha Allah.
Te dañuy lancer appel rek, rawatina ci côté violence bi nga xamante ne ñu ngi koy ragal, Yàlla bu mu ci am.
Amiin, incha Allah.
Di wax ne politique, c'est l'affaire de gérer les affaires de la cité. Pour loolu kese la, du leneen. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Wallaay wallaay.
Keroog bu le 23 passé tamit, le 24 ñun ñëpp ñooy tegandoo ataaya, ñooy àndandoo di waxtaan.
Wallaay wallaay.
Kon nañu ko rafetal.
Macha Allah.
Bàyyi candidat yi, ki nga xam ne bësam officialisé nañ ko, mu wàcc ci terrain bi, waxtaan ak nit ñi, wan leen programme, convaincre leen. Bu le 23 jotee tamit, ñu ngi ñaanal ki nga xam ne moom moo fa nekk di Ibrahima, di candidat Yewwi Askan Wi. Ah, Yàlla teg ko fi rek ba changement bi nga xamante ne waa commune Kër Moussa ñu ngi koy jooy boobu ba léegi, ñu mën ko mottali bu baax a baax. Parce que franchement gis nañ ko daal avec moom daal changement dina am, incha Allah rabbi.
Jërëjëf waay.
Encore une fois ñu ngi koy féliciter, di ko encourager.
Merci Mohamed.
Di ko ñaanal Yàlla kàttan ak mën-mën.
Amiin.
Yàlla mottali ko yéene bi nga xam ne am na ko ci commune bi, incha Allah.
Amiin.
Yéen ñiy gérer plateau bi tamit pareil, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Macha Allah.
Di wax ne Palor TV tamit suñu télé la, franchement dañuy bëgg. Ñu daan seetaan yeneen télé yi.
Waaw.
Ba tey Palor TV am télé, ñuy jàkkaarloo yéen, ngeen di déroulé ay émission yu am solo.
Loolu moom.
Yàlla Yàlla defal télé bi ba mu bokk ci télé yi gën a mag.
Amiin.
Amiin, incha Allah.
Programme bi am na solo, yëpp am na solo, ñu ngi rafetlu émission bu baax. Xam naa dañu garder ligne bi lu bëri parce que am nañu yeneen ñu war a dugal.
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf. Waaye ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa site ba, vraiment ñuy féete Kisoxat, ñu féete Gàccalik, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal. Vraiment di am kontante bu baax a baax ci suivre bi nga xam ne yéen ñu koy suivre foofu, ndax loolu lu ñu bëggoon la, ndax Palor TV mu ngi ci lancé boo xam ne dafa bëgg bu ñu ko Yàlla mayee ñu dem ba daj commune bi kàpp, nga xam ne képp ku 36 villages yi ne ci commune bi ñëpp di mën a am Palor TV à temps ni ñu ko bëggee. Waaw, loolu nag liggéey la vraiment, di gërëm directeur bu baax ci taxawaay boobu, ndax ñu ngi ci lancé boobu, mais di remercier aussi toute l'équipe bi nga xam ne ñu ngi koy accompagner ci liggéey boobu.
Mais vraiment xanaa ma jox Ablaye Gueye kàddu gi.
Ay question.
Ñu am tuuti question yi ñu tëjee, su ko defee ñu doog a dem ci kàddu yi tàggatoo yi nag.
Incha Allah, jërëjëf. Xam naa ligne bi de la ñu waxoon rek, foofu naa jël lu bëri de. Waaw, xam naa ni voilà, gars yi réagir nañu à la dernière minute, waaye ñu amoon rek ñaari question yi nga xam ne mbokk yi posé woon nañ ko. Kenn ki suñu juumul muy Babacar Ndione, mu dëkk 50, mu wax ni daf la suivre ci lenn ci groupe yi ngeen bokk. Mu wax ni bëri na ay questions yu ñu la posé yi tege na ci cadre teggin, waaye bëri na la question yoo xam ne posé na la ko, amaana jàpp na ni tegginewul, waaye mu gis ni réponse yi toujours dafay positif. Mu ne yarin boobu fan nga ko jëlee?
Waaw, xam naa question bu ama am solo la. Xam naa oustaz bi mujjee dugg rek laay tooñ tuuti, wax ko ne turandoom moo ñu yar, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo gën ñëpp. Yàlla defal ko ñun ñëpp, ku ñu bind rek leeru yonent bi tax ñu bind la. Terewul bañ ko yónnee Màkka, ñu sonal ko ba ñu yebal ko Taïf, mu yaakaar ne fa lay mucc. Boole nañ ko ay ndaw yu xamul li xew ba ñu blessé ko. Waaye booba, au lieu que moo xam ne moom lépp a nga koy sàbbal, lépp gi tudd turam, mu amoon possibilité wu nangu pour que ñu riitale leen, mu ne suñu borom nañ leen baal ndax xamuñu li ñuy def. Forgive them, Lord, because they don't know what they themselves. Loolu ñun ba ñu ko déggee ba léegi dañ ko def suñu philosophie de vie. Ñu wax ne lii ñuy dugg ni ak leneen lu ñuy dugg, ku ñu ci waxoon lu ñaaw baal nañ la ko, ku ñuy waaj wax lu ñaaw te waxagoo ko baal nañ ko, kuy xalaata wax lu ñaaw ëllëg ak ginnaaw ëllëg baal nañ la ko. Ba tax na ni mu ko waxee la amee, dugg nañ ci juróomi One Love, ñu pose ñu fa question, waaye amul kenn ku mën a teg baaraamam jam la ci point. Moom li kilifa gi doon jàngal ne suñu baat ni poto, ndax luubaluñu, sàccuñu, wuruñu, ñu njuuj njaajuñu. Moo tax fu ñu dem sañ ñu fa taxaw. Moo tax sama xarit Ablaye Diouf buy wax ci ASPAT ma kontaan, ndax am na ñu commencé di wax naan projet ASPAT ba xaalis ba dañ koo luubal. Ma bëgg a wàññi seeni bàkkaar, xamal leen ne ASPAT projet ba xaalis bi dafa desoon ba dañ ko delloo Suède. Beneen bi mooy dañu am ay audit yoo xam ne këyit yaa ngi fi ma teg nag, ku bëgg boo ñëwee ma jox la nga yër ko. Xam nga tubaab yi, képp kuy tële xam ci wàllu corruption, xam nga ne pays scandinave yi mooy ñoom Suède ak Norvège ñoo ci gën a gën a regardant. Donc te xaalis bi fa la doon jóge. Tax na at bu jot dañ daan yónnee benn cabinet expert audit comptable mu ñëw audité ñu bind ko, te kayit yaa ngi fi ñu denc pour wàññi bàkkaaru gaa ñi nga xam ne bëgg nañ cee juum rek, dañ leen di wax loolu. Beneen bi mooy jàmm ji oustaz doon wax, ndax jàmm mooy lépp, islam salaam. Donc ñun bu fekkee ne nit ki dangaa bëgg am dara tax ngay ŋàññ di saaga di xaste, dañ lay wax ne ko yow kon li ngay laaj xamuloo ko. Mais nag looy wut, wute ko ci jàmm, ndax bu weesoo bu naxar amee ñun ñëpp ñooy bokk am naxar bi. Donc gox bi tuuti na tuutiwaay boo xam ne oustaz Lamine boobu leer na ma ne sama mbokk la, keneen leer na ma ne sama mbokk la. Donc ku ci ñaawal yaa ciy des. Donc bëgg am dara bu mu tax nga jëfandikoo neneen loo xam ne dañ la koy yedde wala xase la ko. Donc loolu lañ doon wax ci vraiment kàddu yi. Oustaz, sama mbokk mi ci xodd ba.
Waaw.
Yoon yi moom
Foofu la ñuy ñëwee moom, yoon yi mu cité ni gis na ne ay jafe-jafe la, ban système nga ko mën a régler?
Nee naa la, gis nga, pour ñu doxal mbir mi dañuy def rééquilibrage des biens. Gis nga suñu borom gox bu nekk la koy développé def na ko fa. Nit ñi ñoom suñu borom da leen di nattu ba xam ndax ñoom am nañu capacité wu séddatle ko mu mat wala déet. Gis nga ba ci kër gi ñu la jox, salaire bi ñu lay jox, bés boo jàppee ne pour yow kese la rek, yàq nga kër gi. Ndax am na ci koo xam ne pour xale bi la, am na xam ne pour mbindaan bi, am na boo xam ne pour kii yalwaan si la. Kenn ku nekk ci jox ko. Bi la joxee mairie itam, da nga ko war a séddatle séddatle bu war. Man dama gëmul nga nekk ci gox boo xam ne ngay dawal oto buy jar 30 millions te am yoon bu baaxul ci gox bi. Man d'accord ma. Donc man dama jàpp ne carrière yooyu comme mu ngi fi, am na ñoo xam ne boo demoon tey ñaan leen sax ñu may la latérite booy def ci yenn zones yi pour que nit ñi mën faa dem. Yoroon naa fi benn oto Elantra, dañu obligé jaay ko ndax lan dafa suufe. Dama doon seeti sama goro yi ca tool yi, ndox mi naan ndox, kii bi naan ndox, oto bi ñu xam ne dafa ndax suufe. Donc yu mel noonu, comme man jaax naa ci, xam naa mooy lan. Bi ma fi mujjee Palor TV, xam nga da doon taw, am na lu ma leen waxoon, may ñibbi ndekk sama yaay mu ngi ñëw fii xew kaayool, mu war a ñibbi, amul clando bu ko yóbbu. Yàlla mi dërëtawul ni dañ ko dab ci yoon wi yóbbaale ko. Jour boobu laa ne automatiquement képp kuy def politique fii, boo sóoraalewul yoon yi rek, xamal na yow doo nit. Loolu mooy tontu bi.
Jërëjëf, am na solo. Xam naa ñaari question yooyu rek moo ñëwoon ci appel yi. Soo
Waaw, di gërëm ñëpp ñi intervenir nag ci Landu kilomètre 50 ñëpp.
Macha Allah, sant leen. Xam naa waa 50 dañ ma mere tuuti. Ibrahima Ciss nekkatul candidat kilomètre 50, candidat commune bi la. Candidat commune nañ ko muñe noonu.
Voilà, kon muy noonu, jërëjëf. Xam naa maam dañ lay delloo mbir yi rek, soo ko defee ñu ñëw rek ci tour de table, fas yéene tàggoo rek ba beneen samedi incha Allah.
Kon jërëjëf Ablaye, vraiment tey dama naan sa invité wala suñu invité, xaw ma ban laa ci wax, mais de marque la quand même, de taille la aussi. Vraiment waxuma ñun ñi émission bi ñu am kontaan gi ñu ci am, waaye ñi ñuy seetaan ba jaral leen jël seen téléphone di woote, vraiment ñooñu ñoo gën a jara sax sargal, gën a jar leen a delloo njukkal. Su ko defee dañ toll ci wax daanaka waxtu bi jeex na, xanaa dañuy dugg ci kàddu yi tàggatoo, nuyoo. Su ko defee ñu delloo Khalil kàddu gi, moom it mu def ay kàddoom, boole kook kàddu yi tàggatoo bu dul tàggatoo. Su ko defee ñu jërëjëf.
Waaw, am na sama benn laaj bopp bu gàtt bu ma bëggoon laaj sa waay.
Aywa.
Ibrahima, da ngaa bëgg sa jaar ci Idriss Seck xanaa?
Pourtant waaw.
Dafa am benn héritage am bu xaw a feeñ ci yow.
Waaw, dinaa tontu bu may tëj.
Ah. Léegi mu wax ci violence bi tuuti, ñaari baat rek. Violence bi jaru ko, comme ni mu ko waxee, fii jàmm rek moo fi xaj, parce que politicien buy wut dana wut ay dof yu koy xeexal, waaye bis bu demee ba falu ay nit lay tànn teg sànni dof yi fële. Kon loolu rek mun na tax kenn ku ne jéem a régler, xam ne yëf yi defar dong la, jarul xeex, jarul xuloo. Waaw. Waaw, tàggatoo bi de kon xam naa maa ngi yem fii di gërëm ñëpp nag ñi woote ci émission bi. Émission bi ba léegi mooy li ma leen waxoon rek, ñun lépp luñ ci def rek doylu. Ñun dañuy ko doog a commencé rek. Xalaat bu ci waay am te mu baax, baaxee ñu ko, ndax ñu yokk ci ñun it xalaat bu ñu yor, ndax affaire yi mën a dem ci kanam, ndax suñu yëf la ñun ñëpp. Xanaa rek di gërëm sama rakk bi nga xam ne ma nga ca 50 nay nag ba dee tailleur la, Njaaya Njaaya jegoon ko ci. Waaw, kon xam naa ne ba beneen samedi rek bu soobee Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ba tal ko te kenn bañ a manqué, incha Allah. Di gërëm tamit gars yi ànd ak Ibrahima nii, vraiment ñoom tamit ay nit yu am kóllëre lañu. Keroog bi Ibrahima di ñëw fi ñu àndoon ak moom, te ji aussi ñu àndaat ak moom. Kon Yàlla na Yàlla def ñu ànd ak moom ba ñu am li ñu bëgg rek. Yàlla moo xam.
ñoom Babacar.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ba samedi incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Mame Mbaye, di jaajëfalaat ñëpp rek. Maa ngi gis ci Facebook beeg même 100% Palor TV seeni réaction. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal suñu invité bi, ni nga ko waxee détail. Vraiment ñu ngi koy si félicité aussi, parce que waxoon nañ ko fi, waxaat ko fi, bokk na ci ñi nga xam ne def nañ ci man dara, parce que toog na mu def ci man xam-xam. Donc kóllëre googu loolu dafay des sama bopp saa su ne. Di gërëm ñi nga xam ne ñoom la àndal aussi, di ñuy di gërëm ñi nga xam ne ñoo doon seetaan chaîne bi di Palor TV yépp. Di ñaan rek daje bi Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Di wax ne rek émission yi ñuy faral di def dañuy am kii yu bëri, dañuy am invité yu bëri, mais képp kuy doomu commune Kër Moussa na nga xam ne am nga fi sa place, te un jour viendra di nga fi ñëw jël sa wàll. Loolu mooy li nga xam ne mooy suñu yéene. Tooguñu fi toujours, ma wax waxaat ko, parce que média c'est grave. Damay faral di wax ne Palor TV nekkuñu fi nii pour l'opposition, nekkuñu fi nii pour le pouvoir, nous sommes là pour la communauté. Donc képp ku bu nekk ci communauté bi di nga fi ñëw, bu ñu la laajee nga tontu askan wi, boo amee looy wax nga wax ko askan wi. Loolu rek mooy li nga xam ne mooy liggéeyu Palor TV. Képp ku fi ñëw nag, pa communauté bi am nañu xel, am nañu xalaat. Boo waxee ñoom am nañu seen balance, dinañ xam ci ban balance lañ koy posé. Lenn la dinañ ci d'accord, peut-être que leneen duñ ci d'accord, mais ñun suñu mission fii moo ñu teg la fi ba lépp luy vérité nga mën ko génne, lépp lu yennul maanaam population yoo xam ne lii yennul maanaam. Bi may tëjee mooy samay moroomu ndaw, parce que ci enjeu politique bi ñu jëm, ñun da waratuñu d'accord nekk ay maanaam, xaw ma nan laa ko mën a waxee pour mu bañ a vulgaire, mais nekk entre guillemets ay mbaamu nit. Nous devons aller dans les instances de décision. Bu ñu bëggee changer, ndaw ñi nañu nangu investir, dem dans les combats fa ñuy dogalee, ñoom ñu am fa place. Mais pour nekk ànd ak ginnaaw nit, am na loo xam ne c'est complètement dépassé. Mooy li ma waxoon sànq, ñun dañu war a changer mission, parce que bu ñu fa toogee, yéen ngeen nekk ay maam, ñun ñu nekk ay sët, yéen bu ngeen ñu ñaaxee, ñun au moins war nañu am loo xam ne mooy suñu posture. Te mooy jeunesse bi nañu bàyyi nekk al toppe. Ñoom jàngi nañu, Am nañu xam-xam, nañu dem bëri ji ca fa ñuy dogale.
Macha Allah.
Ñu gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ba beneen samedi ak beneen invité, incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf Ablaye. Xam nga li ma dama koy wax toujours rek, xay ñu wax ne xale bu loxoom setee rek mu mën a bokk ki mag, ndax xam nga genre xale bu mel nii dafay sawar ci nga gis xale bu am engagement, xam li mu bëgg, mën koo jëm wuti, parce que ci loolu la nekk. Moo tax mu di ci woo ndaw ñi. Vraiment di la remercier ci tàggatoo bi nga xam ne tàggatoo nga ko, waaye di gërëm suñu invité bi di Ibrahima Ciss. Dama ko bëgg a laaj nag tuuti rek, Mr Ibrahim, do you have some word to send your friends that who are living in America, like Mali Gueye, with his friends who are there? Maybe they will follow us by this emission. Maybe you have some word to send to them. I can give you the mic after you give them some word, because we have with Palor TV, maybe they will with us in around Facebook and YouTube, in it's international. I think so that they can hear your word and they will be know you are here in Palor TV to do an emission with the guys of Palor TV. I give you, you give some words to them.
Okay, thank you so much. Thank you so much, Mr. Dean Mbaye Seck. It's a great pleasure to be here today and talk to the whole world. So as you said it, Palor TV is a television that is in the communality of Keur Moussa, and it is led by El Hadj, who is really a dynamic young guy who is doing a tremendous job for the good of the community. So for all those people who are following us from abroad and outside of Senegal even, or even inside of Senegal, we'd like to tell them that we are the candidate and we are running for the mayoralty of Keur Moussa, and we'd like everybody to come and join us, give us their ideas, and come and contribute to the development of this place. Malick Gueye, I'm saying hello to you because you did a great job. You initiated this One Love Palor community that has given this coalition today that is going to run for this position and maybe try and change the situation in this area where we live in. Thank you so much, guys.
Thank you very much.
Okay. So bu ma dellu si waatee nag, wax ne wax dëgg Yàlla kontaan nañu, mais balaa maa dem damay gërëm sama gars yi, Jibi, waa ban bi, ñu xam 50 bu ngeen duggee foofu mooy waa ban bi. Bañ naan balaa nga naan naam ne fa, su du woon ak ñoom tey man du ma taxaw sax bay nekk candidat bu ñu may tànn, parce que tolloon na ay jamono mu metti woon, mais dëggal nañu seen bopp, delluwuñu gannaaw, te Yàlla rek tax. Joxuma leen nag, ñoo may ëpp lu ñu may jox sax, ma collee sax ñoo ma ciy génne. Jibi Mbay Fall di jàpp, Jeeju Babacar, Pape Moussa, Lay Ba, Cheikh Buro, Gassama, tur yooyu laay joxe quoi, parce que moom la gars yi gën a miin. Voilà, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Sama fils.
Waaw, ñooñu accompagné.
Babacar moom ak Jeeju, ñoom it ñoom si la fois passée ak Pape Moussa.
Ñoom doon ñëw, waaw, ci taw bi moom, muy taw muy naaj ñu ngi fi.
Dem ba jeex la.
Waaw, dem ba jeex la ñu quoi, te ba loolu yëpp pour unité la. Léegi beneen bi nga xamante ne laajte nañ ko, Baye Khalil, waaw, ñun képp kuy jubal baaxal rek dañ lay fonk, mais ñun suñu formation ñu ngi ko jëlee ci ki ñuy wax le grand maître. Xam naa keroog dama leboon neen am na parti bu ma bokk te le grand maître dama koy lebaat bi ma ñëwaat fii. Moom moo ñuy jàngal, moo ñuy niital lépp lu ñuy def rek ci xam-xam. Waaw, non, yi ma leboon keroog fay naa ko. Waaw, léegi waaw, le grand maître nag, heure bu jotee di ngeen xam kan mooy le grand maître. Mooy ki nga xam ne moo ñuy tàggat ci ruux, di ñu tàggat ci jëfandiku. Du ko defee ñun ñu koy jéem a jàppale, jàpp ci loolu. Donc ñun fi ñuy jeexale mooy delluwaat ci li nga xam ne imaam Mohamed Lamine wax na ko sànq, te yéen ñëpp ngeen rafetlu ko, muy jàmm. Dama ne élection lañu jëm, kenn ku nekk am looy wuti. Gis nga wut boobu, nañu fexe ba bëgg a defar, bu mu ñu indil ay conteneur u bàkkaar, bu muy am bàkkaar ci jëwaate, parce que booy wax ci nit ki la nga xam ne amul, ak li ñuy wax ci diine ci ne ngay wax ci sa moroomu jullit, mu ngi mel ni nga tiim ko di am nooy jëfandikoo ci yaramam. Loolu nañ ko éviter. Beneen bi mooy di wax lu nga xam ne du dëgg, muy ay nar. Te ñu xam ne tamit nee nañu aras ñaara koy yëngal: wax baatu laa ilaaha illa kalimatul xaq, wala ngay wax lu amul. Donc ñaar yooyu bu ñu ko amee, yaakaaruma ne bëgg wut poste war na tax nit ki la ngay liggéey ci at wala nga koy julli ci weer nga koy sàggane di ko wax pour bëgg a falu ba nga màbbal loolu yëpp. Ndax bés boo demee ba nga jël nguur ga, ba nga jël li ngay wuti, bu boobaa yow yaay kan? Sa ruq mën a kan dugg fa, nga posé la question: lii may def ni, lan moo tax ma koy def? Est-ce que dëgg la?
Dëgg. Qui est le juge? Le juge, c'est Dieu. Yàlla mooy joxe, mooy xañe. Ñu ne lan moo tax mu nekk Yàlla? Parce que il décide qui perd ou qui gagne, pas mon adversaire. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Ñu ne qui est ton adversaire? Mu ne il n'existe pas. Moo tax Ibrahima Ciss jàppul ne am na adversaire, ndax li mu gëm mooy ne Yàlla moo koy jox wala Yàlla bañ ko jox, te day ñaan Yàlla jox ko. Ñu ne ko qui est ton adversaire? Mu ne il n'existe pas, nekkul. Pourquoi il n'existe pas? Parce qu'il n'est qu'une voix discordante qui conteste la vérité. Baat la rek, làmmiñ la boo xam ne dafa nekk li Yàlla dëggal, mu bëgg ko neenal. Te ko nag ku Yàlla di taw nga bëgg a fobeere, yaakaar naa di nga tooyal sa morso te du tee muy taw. Donc loolu lañ doon bàyyiloon nit ñi xel, wax ne Kër Moussa ñoo ko bokk, la muy nekk ñun ñoo ko koy def, mais mënuñu koo def ci féewaloo, ci ŋàññanti, saagante. Ñu ngi ko mën a def ci jàmm ak kenn ku nekk la nga baaxle nga indi ko, ñu xeetale xam-xam yi, bañ a xeexale xam-xam yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf waay, macha Allah. Su ko defee ñu sant bu baax, gërëm vraiment ñi nga xam ne, ndax bu ngeen gisee léegi nag ma def benn introduction in English, mooy dafa am ñoo xam ne dañuy suivre Palor TV ba Amérique, muy le cas de Malick Gueye bi mu wax ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sos One Love Palor. Su ko defee kooku ak ñamu toogal di ay xaritam nga xam ne ay américain lañu, mën na dégg au moins tuuti ci importancité wu li nga xam ne moom la ñuy def. C'est pour cela ñu def benn parenthèse en anglais quand même. Mais ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Toujours ñu ngi wéy di jàng rek, ndax moom aussi c'est un grand professeur. Su ko defee ñu sant bu baax na, gërëm képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre ci Palor TV. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci Facebook bi wala ci YouTube bi diñ ci topp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di delluwaat nag di sant, comme xëy na man dama ko fàtte woon ci début bi, mais mën naa ko dabatal, muy Abdoul Aziz Sy, Abdoul Aziz Diouf ak Issa, Pape Issa Sarr ak Pape
Pamoud.
Pape Ñing, Pape Ñing, ah voilà, di leen sant bu baax ak góor moom kii sama du moins Jibi bañ na ko ba ñëwaat na, mu ngi nii ànd ak yow, Jibi Diouf. Di leen sant bu baax, di leen encourager ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ak topp bi nga xam ne ñu ngi koy topp Palor TV. Vraiment di ci am kontaan te di nuyu sama benn jarbaat moo xam ne tey daf ma wax ne ma vraiment daf ñuy topp di suivre suñu émission yëpp bu baax a baax. Xëy na duy dugg nag, à l'ombre lay nekk, muy Abdou Seck, di doomu chef de village bu xodd ba. Vraiment moom it nee na ma maa ngi leen di suivre bu baax a baax. Kon bari na tant de personnes doo ñoo xam ne dañuy encourager. Encouragement boobu nag, bu ñu taxawul fii wax ko, day mel ni yëgaluñ ko suñu yaram. Te ñun vraiment, li ko Xalil waxee léegi, lépp lu ñuy def ci Palor TV, bëgg devise bi àggala rek la, mooy informer, éduquer, distraire. Loolu suñ ko mënut a am, jaratu ko. Suñ ko defee nag ba ngeen sentir ko di ñu ko wax, dañuy am nag pour xamal leen ni leen ñu ngi yëg seeni kàddu, ñu ngi dégg seeni conseil, ñu ngi tamit nangu lépp loo xam ne yéen a ngi ko bëgg ñu jaar fa. Ni mu ko waxee sànq wala Ablaye, ba ñu xeebuñu xam-xam, nawuñu suñu bopp. Képp koo ci xam ne gis nga luy doxal, boo ñu waxee ñun ñu mën nañu. Loolu rek lañ moo ñu fi bàyyi daal: gis xam-xam ñu jaar ca, gis lu baax ñu wane ko. Ndax kuy bëgg kuy wax ku la déglu nga bëgg, kuy wane, kuy wax di wane nag di nga bëgg ku la déglu ba ku la seetaan. Te loolu moo fi bàyyi Palor TV. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Pa Moussa Ibrahima, Pa Moussa Ibrahima gërëm na leen sànq, daanaka jarul ma di ci dolli, ndax gërëm li àgg na te sama maam bu ndaw gërëm na leen. Kon jaratul ñu jaar ci seen tur, mais ñu ngi leen di sant, di gërëm waa 50 bu baax. Di dellu si nag ci plateau bi nga xam ne ci njiital El Hadj directeur El Hadj Adi Kane Diouf, vraiment ci taxawaay bu am solo, bëgg lu baax. Xam nga def lii mu def, defalu ko boppam de, daf ko def pour commune Kër Mousse, def ko pour Sénégal, def ko pour la vie tout court. Ndax àdduna bi tey, ba Amérique, ba France, ba Arabie Saoudite, ba Maroc, dañuy fay seetaan, am ñoo xam ne ñu ngi ñuy woo di ñu féliciter. Kon defalu ko boppam, defalu ko commune bi rek, mais daf ko def pour ñëpp. Ñu di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay boobu mu am vraiment. Di gërëm tamit sama équipe bi nga xam ne ñoom laa àndal, muy Baytal, vraiment le grand caméraman, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Baytal le petit engageur, moom wax naa ko ne xale la mais dafa engagé fi mu ne saa yu ñëwee émission fekk ko fii. Waaye di gërëm bu baax Khalil Diouf, Ablaye Gueye, mais di beral ngërëm nag Ibrahima Ciss, Kii wax na ko léegi, defe naa kii am na ci invité yi, Ibrahima na ku doon laaj ay sagaram, ma ne ko boo moytu maa la siy jiitu. Ndax moom sama doomu nijaay àqan la. Ñu yàgg tamit ànd ci lu bari. Vraiment mu doon nit koo xam ne nii mu waxee noonu la mel. Am na ñu bari lu ñu fi laaj, xëy na ñooñu ko gën a xam sax, ndax ku yàgg ak moom xam nga ko, xar yar ci moom, xam teggin, xam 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 lépp. Donc mënta def lu dul loolu. Lii nag da di loo xam ne dafa nekk ci yoonam di dox ba mu fekk si ko. Dëgg la, yoon woowu ku ciy dox yu mel noonu ngay dajal, muy doon politique ba tey ñu xëy ne la tey yow la ñu yaakaar nga doon suñu futur maire. Loolu du hasard, lu ñu tarbiya la ba jot ko. Su gënee ci moom, Yàlla na ko Yàlla def.
Incha Allah, incha Allah.
Su ci gënul nag, Yàlla lu ko neex def.
Wallaay, incha Allah.
Kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm. Ni ko Ablaye waxe, foofu lay tëjee. Palor TV nekkalu fi Masamba, nekkalu fi Mademba, nekkalu fi góor, nekkalu fi jigéen, daf fi nekk pour tund wi, nekk fi pour Sénégal. Képp koo xam ne am nga fi kàddu, ñëwal ñu jox la sa kàddu. Soo waxee dara loo xam ne gis nga ne am nga droit de réponse, woo ñu, ñu jox la droit de réponse. Directeur gi nii, numéro am placé na ko ci caméra bi, kenn ku nekk mën nga ko gis, mën nga ko woo saa soo ko bëggee woo. Looy wax nga wax ko Palor TV, bu soobee Yàlla ñu jox la programme, ñu ñëw fii ñu bokk waxtaan, ndax lépp réeroo amul, ñàkk a waxtaan rek moo am, te bu ñu waxtaanee bu soobee Yàlla lépp dana rafet. Kon ñu ngi tàggoo fii ba samedi bi di ñëw ci waxtu wi ñu ko daan defee, muy 21h30, incha Allahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yarne, yarne. Yen homuli leɓɓe cak tax yen yihuluy. Papa yen yaay te me yete yen yihuluy. Nega kika teli wo iba alona. Koy sile hel te cosani kibilona. Yaay te mbamba a poni fo lo muta Jakarta. Kal sokoñ abin serena jakana. Foka yewo xamana bo ɓosna ɓoso. Yen reyta Ndakaaru nen yen basul faso. Yen iris cosani yen ay ɓoso ɓoso.